Waaw, justice bi bëri na problème, nañ ko wax. Problème bi bëri na fi parce que ñun yàgg nañ fi nag di gis lu ne. Man yàgg naa di wax ne Sénégal lu ko gën a naxasaay ci lu baree baree bare mooy impunité. Te bu ñu waxee impunité mooy maanaam nit ñi def njombe, nit ñi def loo xam ne loi da ko tere te dara du leen ci fekk. Loolu daf fi bëri te mu gën a bëree ci nit ñi nga xam ne ni ñoom mooy ay privilégiés, maanaam ñu si bëri ay politiciens lañu wala ay acteurs économiques yu am doole, am taxawaay, am wërsëg bu ñu yore et cetera. Ñooñu daal dafa mel ni ñoom mun nañoo def lu leen neex, dara du leen ci fekk. Ñeneen ñi nag ngay baadoo la di ko xam ne amoo fenn foo wéeru, nga def benn lu ndaw ñu dal sa kaw, yàq sa àdduna, nga torox lay des. Donc yooyu dafay loo xam ne ni ñu ngi koy dund ak suñu justice. Bu loolu weesooy tamit, même ñi ngay gis nit ñi jël di leen yóbbu ci justice, soit ñu dugal la nga am problème, ñu téye la ay mandat de dépôt, wala sax ñu téye la, ñu jugé la, condamné la, wala sax avant loolu yëpp garde à vue, yaa police wala yaa gendarmerie.
Comme le cas de Kilifeu et Simon ak récemment Guy Marius Sagna.
Waaw, donc yooyu souvent dañuy gis ne dañuy sonal nit ñi trop ci yu mel noonu, alors que war a mën a nekk. Pour ñun ku ñu jugé gul da nga war a am lu ñuy wax la présomption d'innocence. Donc war nañu ginnaaw lu loi tëral quand même dugal ci yërmande. Donc moytu la gaañ, moytu la def loo xam ne yow mun na yàq sa àdduna wala mun na la lor, tant que véritablement justice wanewul na yow def nga ba ñu war laa mën a dugal kaso wala leneen. Donc foofu yëpp dafay am ay problèmes yoo xam ne ni bari na fi. Chaque jour ñu wax ko, wax dëgg fa Yàlla. Bon, donte ñu ngi def ay effort organiser waat tribunaux yu fexe ba décentraliser yenn tribunaux yi ci mu gën a jege askan wi. Yooyu yëpp dafa bokk ci état de droit, wala l'accès à la justice dafa bokk ci état de droit. Mais foofu vraiment laaj nañ ci def ay jéego yu bare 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 bare, parce que soit personnel bi du doy, foog ñu gën a bari, wala tribunaux yi foog ñu gën a bari tamit, gën a jege askan wi, pour jafe-jafe bu am ñu régler ko ci saa si, bañ a sonal nit yoo xam ne ni souvent da ngay gis nit koo xam ne dañ koy téye sax duñ ko juger pendant longtemps, ay at yu bare bare bare, xam nga, après bu parce que amul ku ko taxawu. Donc muy beneen problème, maanaam nit ku nekk dafa war a am ku la war taxaw boo amee problème ak justice. Loolu nag ñu ko mën a def mooy avocat. Il faut mu am avocat yu doy. Ku mënul am jël avocat, état bi daf laa war a jox avocat boo xam ne moo lay toppatool, parce que nit ku ne mun nga bañ a xam loi, donc doo défendre sa bopp. Te ñu bëri ñu mel noonu, maanaam surtout baadoole yi ñoo gën a bëri ci prison yi. Def affaire bu ndaw, xam nga, loo xam ne du dara, wala sax defoo, ñu tuumal la, ku la ëpp doole tuumal la, yóbbu la foofu, nga nekk fay at, sa àdduna yàqu. Yooyu ay problème la yoo xam ne day def ay drame yu bëri yoo xam ne ni bokk na ci liy créer wala augmenter banditisme bi fi am ak violence bi ak meurtre yi, parce que tout simplement nit ñi dafay am lu leen metti seen xol.
Monsieur Kane, ñu gis ne li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, am na ñi nga xam ne dañ leen soupçonné woon ci li nga xam ne moom mooy trafic de passeport diplomatique, te jusqu'à présent levé wuñ li nga xam ne moom mooy seen immunité parlementaire. Te boo seetloo récemment le cas de Ousmane Sonko, dañoo gaawantu pour lever li nga xam ne moom mooy immunité parlementaire. Est-ce que nekkul tamit ne affaire maanaam ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey ci cas boobu?
Waaw, loolu lay nurool, te du cas boobu rek, bëri na fi ay cas yooyu lu ñu yàgg wax la sax avant affaire Ousmane Sonko di ñëw ak li si topp yëpp. Dafa mel ni léeg-léeg loolu bokk na ci li naxasaay réew mi, maanaam politique yi nga xam ne ñooy ŋànk état bi dañuy faral di instrumentaliser justice pour seen ay intérêt particulier. Loolu nag musiba la, loolu foog ñu dindi ko, te loolu nag kenn mënu ko dindi ku dul ñi yore justice. Ñoom ñoo war a am seen fulla ak seen fayda ne man institution laa bu taxaw, taxaw comme ni assemblée taxawee, comme ni président de la République taxawee.
Mais justice bi bu nekkee ci tànk gouvernement bi ba loolu dina.
Waaw, loolu xam nga Abdoulaye Wade daan na ko wax, Mu ne l'indépendance de la justice ne dépend que des juges. Mais il a raison. Mais boo demee ci juge yi, dafa am lu ñu lay wax. Mu demoon na sax ba wax leen loo xam ne dafa xaw a niroog saaga sax, dafay niroog esclave boo xam ne da nga koy libérer, après mu daw ñëwaat. Parce que ñoom aussi dafa am lu ñuy jiital muy seeni intérêt bopp, ba tax indépendance boobu duñ ko assumer. Am na ñu koy def nag, gis nañ fi ay juges yu démissionné biñ gisul lu ñu xam. Pourtant loolu c'est un acte, mais c'est un acte de haute portée, parce que da ngay renoncer yow ay avantages, liggéey et cetera, dem wekku ci Yàlla. Mais ku wekku ci Yàlla nag doo am loo ragal. Foofu la différence bi nekk. Ñu gëm Yàlla dëgg, bu dee ñoom ñoo yor justice bi, bilaay dootuñu am problème. Mais parce que lu ñu lay wax ñoom lan la? Dañ naan la wooy, c'est vrai que juge bi am na indépendant, mais pouvoir de nomination bu président am ci ñoom, donc moom moo tax ne ñoom dañuy gérer seen carrière ba léeg-léeg bu ñu waree taxaw ne non, parce que Samori daf ko doon wax. Samori dane soo d'accordul, si tu refuses, boo bañee, da nga naan déedéet, nga taxaw ne déedéet. Alors donc loolu la ñuy xaar ci gor, dégg nga ma? Donc loolu la ñuy xaar ci magistrat bi itam. Mais magistrat bi lu mu lay wax, parce que man dama ciy waxtaan ak ñenn ñi, ñu naan la woy boo defee lii, lii tegu sa kaw et cetera. Wala ñu naan la am na koo xam dafa ma mus a wax loo xam dafa ma metti, parce que daf na ma non, boo ko defee dañ lay affecté Kédougou. Mais loolu dafa doy waar, magistrat buy wax loolu. Mais Kédougou ñan ñoo fa nekk? Du ñu ay Sénégalais? Mais magistrat dafa war a dem Kédougou, parce que Kédougou ay Sénégalais ñoo fa nekk yu leen soxla. Mais non, parce que ñoo ñu si ëpp seen carrière la ñuy gérer, maanaam pour ñoom, pour gérer carrière boobu, foog ñu nekk Dakar di am di yóbbu seen xale yi ci ay écoles yu baax. Tu vois, c'est des motivations finalement intrinsèques, très personnelles, moom mooy justifier finalement seen aliénation boobu ñuy am par rapport à ce pouvoir de décision du président de la République de nommer à des postes civils et militaires. Donc loolu mooy problème de forme. Donc dafa am une responsabilité individuelle. Mais tey bu loolu weesoo, magistrat am na liberté, na ko jël, assumer ko. Am na ñu koy def nag, donte day jafe ci ñoom, mais ku ci gëm Yàlla, loolu du la sonal, du la sonal, parce que àdduna, wax dëgg fa la, fii kenn mënul fexe ba li Yàlla tibbal la muy sa wërsëg nga doo ko doot. Kenn nit mënul loolu. Donc il faut que aussi ci recrutement magistrat yi ñuy xool yan xeetu nit la ñu war a jël di leen def magistrat. Pour man, koo xam ne danaan waay saay fa ma defal lii boss bi daf may sonal, wala koo xam ne danaan diw bu ma daf may jox xaalis, donc ma defal ko lu mu bëgg, kooku amul, kooku warul nekk magistrat, parce que xamul lu mu yor lan la. Donc ñi leen fay teg aussi war nañu xoolaat naka la ñuy tànnee magistrat, naka lañ leen di former, ak ci biir formation bi naka la ñuy fexe ba def des enquêtes d'intégrité, de moralité, d'intégrité avant ñu lay fal magistrat. Parce que magistrat dafa war a nekk ku dëgër, mais aussi ku ñu war a dooleel. Mais da ngay dooleel nit ku baax, mais doo boo dooleelee ak saay-saay rek musiba am. Donc magistrat nga jël saay-saay teg ko foofu ba pare mu am doole bi mu am, parce que magistrat Sénégal fii doole bi ñu am rëy na de. Yow mii mun nga xëy, mun nañ xëy nii rek teg la lu kenn xamul, dal la dugal fële, wala kenn ñëw, yow nga xam benn magistrat. Loolu dal na yàggul fii sax. Man fan yi maa ngi jaabante ay commissariat central ba tribunal di taxawu sama benn mbokk boo xam ne deful dara, deful dara, mais kenn moo am mbokk magistrat, mu dem wax ko magistrat, mbokkam boobu daal di actionner justice, ñu dem jëli waa ji. Kilifa bu am plus de 60 ans, am njaboot, mais deful lu war a tax ñu téye ko, parce que transaction commerciale rek la nekk, loo xam ne ni waxtaan la ba réglé, mais ñu xañ ko, jël week-end yóbbu ko au violon. Njabootam musul bañ a fanaan këram. Mais imaginez le drame yooyu ngay créer, tout simplement parce que yow yaa ngi utiliser ce pouvoir pour gérer intérêt sa benn mbokk, mais xooluloo exactement yeneen conséquences yu muy am indi ci ñeneen. Donc yooyu magistrat warul doxee noonu. Magistrat bu doxee noonu xamul lu mu yor lan la. Nañ jàng ci Xaalima Jaxate Kala, nañ jàng ci mag ñi fi newoon, nañ jàng ci Ci yonent Yàlla Souleymane, attekat yu mag ñu ngi fi woon, bëri nañu, Omar et cetera. En tout cas référence yi bëri nañu fi. Donc n'importe qui warul nekk magistrat. Il faut ñu filtrer naka la ñuy jëlee magistrat yi di leen tabb. Du rek xam xarañ ci droit doyul. Nga am maîtrise droit, nga dem ñu def concours, ñu former la 2 ans, nga ñëw di atte. Léeg-léeg sax nga gis ay cas yu doy waar. Man dama ko yàgg wax loolu, man xam nga sociologue laa. Alors dama naan d'abord suñuy loi yi dafa am problème, parce que yu ci ëpp suñuy loi yi, lu ñu jël loi France la woon rek, ñu jël fu ñu bind France ñu dindi Sénégal. Lu ci ëpp base bi laay wax de. Ba tey ji am na loi yoo xam ne sax ñu ngi daté avant indépendance, avant 1960 ba léegi ay am na loi yu fi am, dégg nga ma. Alors léegi loi yooyu donc méngoolul ak suñu askan nu muy doxee. Ba pare nga jël benn xale bu ndaw ba am 24 ans, am maîtrise, def 2 ans centre de formation judiciaire, ba am 26 ans nekk magistrat, célibataire, xamul luy sëy, nga ne ko moom mooy àtte sëyu jàmbur, ay sëyu ay moroomu baayam mu war leen a àtte. Amul benn expérience de la vie. Lu mu am rek mooy loi bi lii la wax, day appliquer systématiquement loi bi lii la wax. Kooku day indi ay musiba, day yàq société, day yàq famille. Parce que même bu dee jullit nga, xam nga ne catholique yi sax daw raw ñoom, boo xasee ba sëy abadan lañ lay wax. Mais même bu dee jullit nga, wax nañ la même boo waree fase sa jabar, na nga ko may diir, na nga ko may diir buy toll ci 3 mois, parce que xam nañ ne Yàlla mi xam lépp, ñun xamuñu ne ci biir loolu nee na moom moo ko wax, moo ko wax ci surat bi ne lu ne mën na ci, lu baax mën na ci am sa, maanaam mën ngeen a juboo. Donc yooyu yëpp foog nga xam société, di xool fu sori, di defar pour mën ko def. Mais bu dee da ngay gaaw a ne waaye kii daf ñu fonto rek, xaar ñu régler problème am, gaaw a mer, warloo nekk magistrat. Donc magistrat vraiment nañ xoolaat ñiñ ciy tabb. Xam-xam bi rek doyul, nañ ci boole jikko yu rafet yoo xam ne processus pour ñu fal la daf ko war a intégrer, voilà.